Képp ku mënti doon sàkkalab sarax jëmale ko ci jigéen yi, du leneen nag lu dul ab yërmande bu ñu war a am jëmale ci ñoom, ndax coono bi ñuy jànkonteek jéggi na dayu lool. Xayma bu doy waar bu laas yi ni kay dal di sottandiku ma nga bàyyi ko ci OMS, doon kuréel gi ngànk lépp lu jëm ci wàllu ko wér gi yaram, feesal ne jigéen ñi ni ñuy dee jéggi na dayu lool jamono yi nga xamante ne ñi ngi wasin. Te xayma bi nga xamante ne rek daal nañ ko ci feesal ci 100 boo jël 70 yi ñi ngi cosaanoo ci denduk Afrique gile. La leen ko yóbbee nag doon sabab li bokk na ci deret yu bari ji ñi daal di xapp, waaye tamit ay tension yi yéeg te du wàcc, métti seen bopp ba jaare fa yóbbu leen labisino. Yi ni kaay gi ne la ci gën a doy waar, OMS dal di koy feesal, mooy nañu jàpp ne 2 minutes yu nekk bis bu Yàlla sàkk jigéen bakkanam dana ci wadd fekk mi ngi ëmb ko imbi. Sénégal moom leneen li fi gën a gaaw far bakkan moo di wàllu ko tabax yuy màbb ci kaw askan wi. L'Observateur moo ko jagleel ab gëstu ginnaaw rek njàqare gu mu ci daal di am, ci la daal di feesal ne am nag ak dëgg goo xamante ni ñu ngi koy daal di nës nësal ak laq-laqal, te xamuñ ne ak musiba dong lay def ci miilim réew di Sénégal bu ko maasalewul ngir rek daal di koy tas, ndax nag wàllu ko tabax yi, fer bi nga xamante ne moom lañ ciy dugal di ko defaree ci milim réew seenul sax ngëneel bay baax, ak nag wàllu ko defarin gi ba ci wàllu ko njënd mekk njaay mi amul lenn loo xamante ni moo di wàllu ko saytu geek yoonal guñ ci daal di sàmmoon teg. Beneen fuy métti ci réewum Sénégal, bés bi Le Jour yi ni kaay xëy na ci daal di dëxëñ ab gëstu bu yaatu lool ngir rek daal di koy dégtale. Mi ngi jëm rek ci wàllu kayitu ko juddu yi ak la ci ay jafe-jafe nga xamante ne dëppale wuñu ko lenn loo xamante moo di wàllu ko xaralu yees yi ci wàllu ko dencin yi, tax kayit yaa ngay xotteeku di naaw rek, càggante gi moom jéggi na dayu lool. Waaye nag la ko gën a yées du lenn lu dul ne ab xayma bu doy waar atum 2013 réewum Sénégal, askan wi nga xamante ñàkk nañ fee am ay kayitu juddu, lim ba dem na ci 100 boo jël 16 yu tombal 6 ca la ñu xam. Tu tànk yi moom donte ne am nañu ndey ak bàyyi, waaye tey la ñu gën a doon ay jirim ci wàllu ko kayit yooyu. Am natt daal di wanale am na ci ñooñ di doog a juddu dem ba ci 9 at, lu jëm ci wàllu ko kayitu juddu musuñ koo dégg sax ba di ko xam. Ca Medina Wandifa le journal Bés Bi Le Jour daal di bàyyiku ne foofee moom état civil ba ci atum 2021 la ñu ko saax-saaxee woon, ba tey jile amul fenn foo xamante ni fa la ñuy denc kuy door a juddu. Diggante Matam ba Ranérou fa la wax ji yem, ndax ndaw ña fa am seen kayitu juddu boo koy xayma rombuwul ñett yoo jël benn ba la. Ngeen toppandi mooma ba tëñak bi waxtaane wàllug politique. Bés Bi Le Jour yéeni kay ni taskatu xibaar bi ngeen ràññee ci Sénégal ak xarañteefam, doon directeur général bu groupe E-Media Invest, Mamadou Ibra Kane, soo mën a ci yoonu politique, ñu xaar ana fan lay akkee ji. Mamadou Ibra Kane ne sa ëllëg tey nga koy tabax. Dégg-dégg boobee la am ci mouvement citoyen bi mu na ma taxawal nekk tey gile, duppee ko Demain c'est maintenant. L'Observateur mel ni ku naan Mamadou Ibra Kane na moytoo doon am Idrissa Seck. Yi ni kay gi ne Ndaamal Kajoor, maire bu Thiès ba woon, tey jile la woote ak ndaje. Loole nag dana mel ab xare ci moom, ndax li di coalition Mburok Sow bi ku moytuwulee ñu tur ko, ndax nëm na ba noppi.